Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi allazi xalaqa al-xalq wa ja'ala minhum rusula واصطفى من الرسل محمدا وجعله أكرم الرسل وخير العالمين وجعل أمته أكرم الأمم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت لساني واهدي قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء الذي خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nu ngi ubbee ci turu Yàlla, muy baat bi nga xam ne moom la Yàlla tànn di ko ubbee ay kàddoom, muy bismillahi rahmaani rahim. Yal na Yàlla barkeelal nu ci sunuy kàddu, barkeelal nu ci sunu jataay bi, barkeel leen, barkeel njaboot gi, barkeel sunu dund, barkeel sunu dee ak bés dekki ba. Li Isaa ne wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Ki ka waxoon a ngi daana wax ne may buntab Limaamu, ku bëgg egg ci Limaamu te jaaroo ci man doo egg ci Limaamu. Yonent bi waxoon ne inna Isa ibnu Maryam lam yamut wa innahu raji'un ilaykum qabla yawm alqiyamati. Na ngeen xam ne Isa deewul te dina dellu sa si yéen balaa bés penc. Yàlla ne wa innahu la ilmun li saati fala tamtarunna biha. Loolu la Yàlla wax. Il sera un signe au sujet de l'heure, n'en doutez point. Kooku mooy kii. Ginnaaw bi nga xamee ne ubbee nañu si turu Yàlla, nga xam ne lii fi am doo kenn Yàlla. Ya ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun.
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Di muslu ci seytaane yàqkat boobu. Kon ku fi teew, Yàlla musal na la ba nga bañ, ba nga man fee teew. Ndax Iblis day bu sañoon kenn du uyu oote bi Yàlla ak ab yonentam. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Doon ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sant Yàlla bu baax. Ne woon naka ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Mu ne ko fa sabbih bihamdi rabbik wastaxfirhu innahu kaana tawaaba. Fanaa ndimbalal Yàlla loolu ñëw na. Nu fas yéenee wax ci kàddu ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey, muy Seydina Muhammadul Maxtaar Ibnu Seydina Mandione. Bàyyi lay amati na ndam. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nasha wa ahlakna al musrifin. Yàlla dafa jëkk wax ne wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Mu ne jox naa samay kàddu, maanaam wax naa ko ba pare. Xam nga di dem ni tey am kàddu mas sama ak Yàlla. Innahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla tëlewul dara. Mu ne sama kàddu nag jox naa ko sama jaam yooyu nga xam ne maa leen yónni, dinañu am sama ndimbal. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Dafa naa bàyyi lay lii mu am day ndimbalal Yàlla la. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yahzulkum fa man dha allazi yansurukum min ba'di. Waa bu Yàlla dimbalewul Seydina Limaamu, kan moo ko dimbali? Xalifa bu tedd bi nga xam ne moo fi toog, bii mooy appelam bu jëkk ginnaaw bi fi Seydina Abdullahi mi nga xam ne maamam a ko tuddoon, ay baayam ñaanal ka, ay magam óolu ko, di doxal li wan ñu yoon wi ba mu agsi fii, mu dem uyu ji maamam fa mu tëdd ca illa yéen. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Yàlla dogal ci dogalam yi, mu ne la ma diggoon sama yonent, dëggal naa ko, muccal leen ak ku ma soob. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahu wa man nasha. Seydina Isaa nga ca. Wa man nasha, Seydina Mandione nga ca. Wa man nasha, Seydina Isaa mu Seydina Mandione doon xalifa bi jëkk a toog di sët ci Seydina Limaam. Nu ngi koy fàttaliku ndax lii ñuy wax appel ca centenaire ba mu tommeek toogaayu Baye Seydi Thiaw di xali sëtam bi jëkk a toog ci xilaafam, ca la amal bi xew-xew bi. Léegi nag ñu ngi ci 142e anniversaire de l'appel de Seydina Limam. Olof nee na lu dul dëgg du yàgg. Ma ne awaay lay lu fi yàgg xanaa kon dëgg la. Te bàyyi lay am na ndimbal. Maa kaana lanaa an naatiikum bi sultaanin illa bi iznillah. Yonente yi Yàlla da leen booleeg ndimbalam.
Mu ngi fàttali jaam Yàlla yi, moom mi Yàlla dogal mu toog tey ci xilaafa maamam, ne oote bii du puukare, oote bii oote diine la. Yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum la Yàlla wax. Bàyyi laay lan la wax? Ajibu daa Yàlla yaa maxshara al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Ba Baay Laay woote mooy Yàllaay mooy baat ba Baay Laay woote mooy.
Aji boo dey Laay moom la yónneen waaye woon waa Makka ak waa axlu Saam.
Ay la ilaha illallah.
Ahlul baytil Muxtaar.
Mu ne di fàttali nit ñi ne Yàlla dafa waxoon maamam Demba: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu lii, def ngeen ko, wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Seetaat sunuy
Xam te seetantal bu baax.
Gaa yi nan seetaat sunuy xam.
Xam te seetantal bu baax.
Laay ndax ñu xam gel moo di woon di jiital ana.
Ay la ilaha illallah, la ilaha Illallah.
Ahlul baytil Muxtaar.
Yàlla ne maamam, sama jaam yi buñ la laajee ci man, nee leen ku jege la. Képp ku ma ñaanit dinaa nangu sa ñaan, waaye nag fal yastajibu li. Moo tax képp ku fi teew, loo fi ñaan yal na ko Yàlla nangu.
Ah, ñoo ngi lay ñaan. Loxo ci kaw.
Rabbana.
Ah, ñoo ngi lay ñaan.
Ci lislaam rabbana.
Waay waay ak si lislaam.
Boole ko
xéewal ya jëm yow ma.
Ay la ilaha illallah, la
ilaha illallah.
Fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Nañu ma uyu te nañu ma gëm. Defe naa képp ku fi ñëw gëm nga ne Yàlla kenn la, gëm nga ne lépp lu fi am sama boroom a ko dogal. Loo maa fi samawati wa maa fi l ard. Yàlla moom li ci diggante asamaan ak suuf lépp Yàllaa ko moom. Li mu naan képp koo xam ne nanguwoo sama dogal, bul dox ci sama suuf ba te itam bu la sama asamaan tiim. Kan moo am jeneen suuf ju dul ju Yàlla joo mën a dox ak sa tànk yi baa nga dawal sa oto ba avion boo ko yéegee? Mu ne bu dee da nga yaakaar ne am ngay pexe ba doxoo ci sama suuf, foo dem sama asamaan tiim la. Nga yéeg fusée, planète boo mën a wàcc asamaan Yàlla ngi la tiim. Ku gëmul samay dogal, bul dox ci sama kaw suuf bu la sama asamaan tiim. Ane kan moo man loolu?
Karaama di seen
Bu leen may Isa ak Manjoor.
Seen nit bu leen may.
Bayu Isa ak Manjoor.
Laay
Ay la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nee na maamam dafa waxoon ne ana xudratullahi, man dogalu Yàlla la. Maamam nee na man dogalu Yàlla la. La waaja na woon: le hasard est sûrement le nom de Dieu quand il ne veut pas signer. Loolu mooy xudra. Yàlla am na fulla ju tol ni Allahu alamu xaysu yasalu risalata. Yàlla fu muy def ak yonentam xam na ko. Neex na nit ñi ak naqare na nit ñi, yoonam nekk si. Waaye yonent bu mu yónni moo lay téyel sa cummukaay, Waxoon na yonent bi: walaw taqawwala alayna ba'da al aqaawili la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu haajizin. Xam nga Yàllaa ngi jiital ab atteem ci Seydina Limaam. Dafa xool yonent bi ba mu yàgg, mu ne ko: soo ma waxaloon lu tuut lu ma la wax loowul, sama loxo ndijoor lay téye ci sa xol dog ko. Yàlla nee na bu ma buuree jëm si yow, amul kenn koo xam ne man ndox sama diggante ak yow. Waa kon bàyyi lay mi ne Yàlla ma yónni, mën a démb, mën a tey, mooy kat.
Amadi seen bu leen bañ.
Baayu Isa ma njooyo.
Seen
Njiit bu leen bañ, baayu Isa ma njooyo.
Laay mooy ki xarnu mooy Siidil Limaam.
Aya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muy fàttali ne la Yàlla wax ca aayam ba ne: wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaana ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kaziban fa alayhi kazibu wa in yaku saadiqan yusibkum baadu allazi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab.
Leen ne leen may ma diyo fecce ya leen ne leen may ma diyul.
Laay muntasir maay si may si Shamsulana.
ndaw ñi ñëw leen Aya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Am na at ma ne man de bëggoon naa xam lu Limaamu joteeg yéen, lan la Limaamu joteeg yéen. Bu dee Yàlla la sosal, aaya ba dafa wax ne muy benn waay boo xam ne ci nitu Firawna la bokkoon, gëmoon Yàlla nag daan ko nëbb. Mu ne la waaye yéen da ngeen bëgg a rey nit koo xam ne waxul lu dul Yàlla mooy sama boroom, ba pare wan leen ay firnde yuy dëggal wax jooju mu wax. Waaye yéen kaay leen ma jox leen xel. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kasibu. Da yow yaay atte Seydina Limaamu. Mu ne Yàlla moom wax ne moo ko yónni, bu dee moom dafa sosal Yàlla, bu ëllëgee moom ci boppam mooy layoo sos woowa. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kasibu. Ngeen bàyyi xel bu baax ci aaya boobu. Yàlla kenn du ko fajal, ndax li mu wax yonent bi, képp koo xam ne sama borom buur na jëm ci yow, nee na kenn mënul dox sama digganteeg yow. Kon Limaamu bu ne mën a démb mën a tey, sang bi nee na toog bi mu toog fii tey daf fi toogal Seydina Isaa mi jëkk a doon xalifa Seydina Limaam. Mu jëkk fa Seydina Mandione toog mi ko jur, moom Seydina Mouhamadul Maxtaar ibn Seydina Mandione mooy caatu Seydina Mandione mi ñaareelu xalifa ci Seydina Limaamu. Ba mu fa jógee Seydina Isaa mu Seydina Mandione ñëw, moom laa leen wax moo ameel appel. Ba mu fa jógee Seydina Maam Alassane ñëw, bi mu fa jógee Seydina Abdullahi ñëw, bi mu fi jógee la Seydina Muhammadul Maxtaar Ibnu Seydina Mandione ñëw. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, oyofal yan bi te may ko wér, dëppaale ko ak ngërëmal Yàlla ak yonent bi. Nee na yooyu nañu ci bàyyi xel ngir ñu bañ ne rek waa Laayeen ñu ngi xew. Déedéet, dañuy màggal oote boo xam ne ki ko oote ba mu ko ootee borom dafa wax ne lii ma oote képp ku ko oote te Yàlla yóndiw la ko ren ba déwén di nga tàkk jëbbët baa suuf lekk la.
Moo ko jëkk a waxal boppam. Mu ne lii ma oote. Cëy kooko oote te Yàlla oote law la ko ren ba déwén di nga tàkk jëppët baa suuf lekk la. Ba mu yàgg ñu ne waaw, ndax amaana ba maa di yu ñëwagul, am na ñoo xam ne loolu la ñu toog di ko xaar. Waaye benn tubaab yi seedeel ñu ne en Afrique noire, les cas de mahdisme sont constants et nombreux. On en signale au Sénégal, au Nigeria, comme en Afrique orientale, en Guinée dite portugaise comme au Sénégal. Ndeke bàyyi laay am na ñoo fi fekkalante woon. Yàlla dafa bëggoon a dëggal ne moom mooy vrai bi. Ñoom ñëpp tey dee nañu. Seydina Limaamu kase la ab ooteem sax ba ooteem egg ci 142 at. Wallahi.
Ya ma'shar al insi wal jinni.
Sang bi nee na.
Inni rasulullah.
Aaya yi mu wax ne nañ ko jotal jaam Yàlla yi uy si. Benn bi mooy bi ma ubbee. Uy si leen oote bi Yàlla ak yonentam, uy si ngeen oote bi Yàlla ak yonentam. Bàyyi laay waxul leneen, du wàlliyu, du xutbo, dana inni rasulullahi ilaykum. Waxam dafa leer, dellu ci gannaaw. Noonu yi song ka. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Mbokk yi jéem télé. Beneen bi mu ne minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Tubaab yi jéem ñoom ñépp alku tey, bàyyi lay des fi. Kon sunu toogee ba tey, moo tax nee na jéggalul ma mbooloo mi ci xaar bu yàgg bi. Waaye yoolab Tafsir Ndikke, yàlla na leen ko Yàlla defal. Tafsir Ndikke dafa xaar Limaamu lu yàgg. Bi bàyyi lay ñëwee bi mu jébbaloo, xam nga lan la ko wax? Mu ne ko Limaamu a yàggu yoon. Bàyyi lay ne ko Tafsir yaa mën a xaar. Mu ne ko budd kay, soppalaku naa lu ne ngir di la xaar, waaye Limaamu yaa yàggu yoon. Mu ne man la ñu tudde woon almuntazar. Yonent bu ne defal nañ la bishaara, waaye man kase la ñu askanale mooy ki ñuy xaar.
Ku la di ñaa dawa xoolul.
Say may yaa jaran.
Bàyyi lay, ku la di ñaa dawa xoolul.
Say may yaa jaran.
Baay Abdoulaye ne ku la di ñaa dawa xoolul.
yow Say may yaa jaran.
Nu ngi lay gëm.
Gëm
di la doyloo, di la yaakaar.
Xaadimu Rasuul wax ne salli bi taslimika ya qawiyu ala allazi sumaatuhu mahdiyu. Mu wax ne Xaadimu Rasuul moo wax de, Yàlla yàlla na nga julli ci Mahdiyu. Salli bi taslimika ya qawiyu ala allazi sumaatuhu mahdiyu. Waa loolu ku ko sañ a weddi? Maam Alaaji wax ne wa awliyaullahi yadxuluuna zumratana bil wirdi yaxuzuuna xata al imaami al alami al mahdi fi axiri al azminati al maati. Waa ñun ci kan la ñu wéeru bay weddi bàyyi lay? Ci kan la ñuy wéeru ba ne Mahdi yu amul? Sëñ Tuubaa tudd ko bu julli ci moom. Ndax xam nga lu tax? Xam na ne Muhammad, xam nga dafa wax ko ne wan nabiyu wal rasulu wal xalilu wal xabibu wal imaamu wal dalilu mooy tegtal ba.
Gay weti bay lay bay.
Ka muy coow.
Gay weti bay lay.
Bàyyi leen ka muy coow.
Donte boor Makka.
Ak mu jëm dafay ñaaw.
Aw yoonu ne.
Ba pare Yàlla defal ko ay ndimbal.
Abdoulaye moo maasum ngalam bil islam. Du yaay général Abibalaay du seen maas moo di sayful islam.
Moom xalifa bi nee na maa ngi fàttali nit ñi ne leen Ñun ñi gëm Baay Laay ak ñi mu jaboote day nun sant nanu Yàlla, ndax Baay Laay gàcceeluñu. Mu ne bokk na ci ndimbalal Seydina Limaamu, mbooleem jullit ñi koy weddi ci dëkk bi, kenn ku si ne am nga foo xam ne fa nga jokk. Mu ne waaye Yàlla dimbali na ko ba kenn du ne ay bu fi Limaamu fekkoon sama sëriñ, ay bu sama sëriñ fekke woon Limaamu. Baay Laay fi la fekke ñépp. Baay Laay fi la fekke ñépp. Kenn ŋàññ ko ci ñoom, kenn jógul xeex ka, jógul it uti ndimbal feneen. Moo tax mu ne fii ma toog fi laay toog, Limaamu, Limaamu Yoof. Mu ne du ma fekk kenn, waaye ñépp dinañ ma fekk si.
Fii Maamu woote
Yàlla def fi bagaan.
Fii Limaamu woote
Yàlla def fi bagaan.
Duy kanam bi xeewal.
Ruuy ñëw di ciiroo.
Weddi Seydi Soona.
Laa yow du laa yow mooma sum ngalam bi lislaam. Am du yaay général Abiba Laay du seen maas, moo di seyful islaam.
Ndax loolu wérul? Kan moo sañ ne rek sama sëriñ bu fi fekkoon Limaam? Waaye yow mi gëm kooku nag ba pare di sukkas ndokk ci moom ne yaa ngi weddi Limaamu, foo ko teg? Fan nga teg rek? Bu dee Sëñ Tuubaa julli na ci moom, bu dee moom Alaaji Malik tegtal yi mu joxoon ca la tudde Maadiyu, ne bu ñëwee mook ñoog moom ñuy dëppoo ci wirda wi. Laayeen yi lan la ñuy wirda? Salaatul faatih. Wa awliyaullahi yadxuluuna zumratana bil wirdi yaaxuzuuna. Xam nga kon loolu honneuru Tiijaan la. Xattal imaamil alamil mahdi fi axiril azminatil mahdi.
Maam Limaamu yaa siiw.
Sarxa sarxayaati.
Maam Limaamu yaa siiw.
Sarxa sarxayaati.
Xarba xarxa diiro.
Fi yamini Baay Laay.
Seeru Seydi Soona.
Moom it.
Yow du la yow mooma sum ngalam bil islam. Am du
yaay général Abiba Laay du seen maas.
Moo di seyful islam.
Di wax nga neelu wirda wi. Mu ne wàllu yu Yàlla yépp dinañu jaar ci ngir mi, dinañu jël sunu wirda. Ba ci ki nga xam ne mooy ilimaan ju siiw ja, ñu di ko wax Mahdiyu. Mu ne fan lay feeñ? Ci aaxiru zaman. Mu ne man dey tegtal bi ma leen di jox mooy bu Limaamu indee leneen lu dul wirdu Tiijaan, bàyyi leen ko te xam ne du moom. Bàyyi lay indi Faatiha ba def 100, minallahi ilallah, astaghfirullah al azim ba bàyyi lay def 100, salaatul Faatiha bàyyi lay def 100, daal di leen fekk si téeméeri laa ilaha illallah. Kon waxu maam Alaaji Maalik ja dëppoo na ak Seydina Limaamu li mu andi. Te loolu mu ngi ko jëlee ci yaakaaram Cheikh. Moo tax ma ne Yàlla defal na ko ndimbal bañ ñi mu fekkanteel ñépp dañu ko ormaal. Ku ñu musaana wax mbiru Seydina Limaamu, nga ne, ah, bu ñépp meloon ni moom de safara gent. Sanga bi nee na damay fàttali, faw ma fàttali. Man la Yàlla dogal tey ndëppal urus li tegu ci sama bopp. Sama baay Seydina Isaa mi jëkk uutu sama maam, am 33 at, moo nekk nii. Comme l'éclair en effet part du levant et brille jusqu'au couchant, ainsi en sera-t-il de l'avènement du Fils de l'homme. L'homme, waxul Fils de Dieu. Où que soit le cadavre, là se rassembleront les vautours. Waa Ndakaaru, mu ngi mel ni fu mel de tëdd. Mu ne sama tegtal bi ma leen di jox mooy fa may feeñ. Nee na nit ñi dinañu ko béew, Nit tan yi di biiwe medd fu mu tëdd. Ndax dalul Ndakaaru. Moo tax mu ne duma fekk kenn, waaye ñëpp dinañ ma fekk si. Imaa ñu ñëw ngir gëm, baa ñu ñëw ngir xewlu si. Tey bu sañcoon ab dëkk feneen, wala mu làqu ji feneen, ñu ne da doon uti ndimbal. Rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa fattahisu wakiila. Yàlla mi la yónni, moo moom penku, moo moom saw. Na nga wàkkilu si moom te xam ne amul beneen buur bu dul moom. Moo tax lu fi musa am rek, lu fi musa am rek, bàyyi lay ne tawakkaltu alallaahi wa kafa billaahi wakiila.
Te yow yaay Limaamul Mahdi, diw yaa di Muntazar. Ku doon xaar Limaamu njool ma moo
Loolu moo tax, loolu moo tax foog ngeen dinu xaar. Gaaf ak al muntazar ja moo nu topp. Waaye naaj wi ngeen toog, naaj wi ngeen toog, yàlla na lakk jàngoro yi seen yaram, bàkkaar yi seen yaram, wéral leen, muccal leen si naaju safara. Ci barke yonente bi nga xam ne moo oote fi muy Seydina Limaamu Mahdi. Moom nee na nag beneen bi, Yàlla defal ko beneen sag. Ñu ne ban la? Mu ne mu def mujiza bu kenn weddiwul. Ñu ne lan la? Mu ne randal géej. Kan moo sañ a weddi ne Limaamu randal géej? Yonent yëpp Alxuraan dañu nettali seen mujiza ñu gëm ko, waaye teguñ ci suñu bët. Wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynaakum wa haraqna ala Firawna wa antum tanzuruun la Yàlla wax. Ba muy xaral Firawna géej ga, nee na wa antum, yéen ña ko fekkoon rek, tanzuruun, yéen a ko doon gis. Waaye kéemaanu bay lay ba àddinay tukki. Xam nga lan moo tax kenn mënul weddi randal géeju Seydina Limaamu?
Ngir randal na géej ba mu sës, ngir randal na géej ba mu daj, ngir randal na géej ba mu daj, ngir randal na géej ngir randal na géej Sama kër yali dafa mooy Rasul ku mën na ko def, mooy ayoo kiraamate.
ba mu daj, ba mu daj.
Sanga bi ne ngeen bàyyi xel ci lii ma leen wax. Kenn ku ne boo demee nga xalaat si, te xam ne Baay Laay bu dul woon moom, wallaay waxtu wi duñu fi toog ba naan 142e anniversaire. Wala déet? En Afrique noire, les cas de mahdisme sont constants et nombreux. Sa jamonoy Baay Laay, mun a mbiru Mahdi yu daal, Afrique noire dafee bare bare, waxtu wu ne rek am ku ne Mahdi. On a signalé au Nigeria comme en Afrique orientale, en Guinée dite portugaise comme au Sénégal. Mu boole ca Mahdi, sunu Mahdi mii tey. Kenn xamul lu tax mu tudd Limaamul Sénégal. Xam nga lan la Yàlla bëggoon? Qul jaa al haq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Ñoom ñëpp alko nañ ba mu des Mahdi mu Sénégal. Nee na kookoy maamam. Sag boobu Yàlla defal ko. Nee na moo tax mu ngi fàttali nit ñi ne bu ñu nee oote ba, kenn newul appel nga fox uti feneen. Bu ñu nee màggal, xel yëpp Tuubaa lay dem. Bu ñu nee gàmmu, xel yëpp dem Tiwaawan. Waaye bu ñu nee appel, xel yëpp Yoof la jëm. Kon ñëpp nanguñ ne ña oote na. Keneen ootewul ko dul moom. Loolu gën a neex ci li dal Baay Laay. Ku ne mën ngaa oote lu la neex, waaye aajiboo daaiya laa, Limaamul Mahdi yu rek moo ko fi oote ginnaaw yonent ba mu ko ootee ca Màkka.